Muy jëmm ji toog di Ousmane Sonko. Maa ngi leen di giñal ci Yàlla, alxuraan laa yore nii di ko jàng, moom laa teg sama loxo nii. Ousmane Sonko du leen wor, du leen fenn, wallaahi laasim. Te loolu ma leen wax nekkut lu may wax ci sama bakkan wala lu may waxantu, waaye xam naa bëgg dafa metti, engagé wu dafa metti. Léeg-léeg ak wor yi jaar ak askan wi ci politique day dem ba man sax da nga daan ah waa man Ousmane Sonko mii may jëli engagement ba du dem ba bis ñëw gars yi naan ma waxoon nan la ko. Na ngeen dalal seen xel ci ne du leen fen, du leen wor, du leen sàcc. Waaw, loolu moom na ngeen ci dalal seen xel. Bi ci jëkk mooy li tax ma wax ko, waxuma ko ci damaa nelaw gént koog yooyu. Man ab xonq nopp daf maa woolu ba ma ñëw, ma yaakaar ne damay ñaan loo wala daf may lii, mu ne ma dama lay jox 30 million nga contre Ousmane Sonko, te boo doxalee rek may doxal, waaw, boo yëngalee rek may dolli. Billaahi wallaahi. Ma ne ko waa yow ab xonq nopp nga, Ousmane Sonko li muy doxal ci réew mi yow lu ci sa yoon ba nga naan contre ko ma jox la xaalis. Mu ne ma man depuis Senghor maa ngi fii, dégg nga olof yi may wax? Ma ne ko waaw. Mu ne ma Abdou Diouf fi la ma bàyyi, Ablaye Wade fi la ma bàyyi. Depuis ma nekk fii yor sama entreprise di liggéey, benn yoon laa mas a fay lempoto Ousmane Sonko ma jàppoon. Waaw, billaahi wallaahi tallaahi. Ma ne ko waa yow léegi loolu noo ko mën a defee? Mu wax ma tic tac ay na xam nga rek nangam nangam, waaye mu ne ma booy boobu ngay gis wérut, bis bu fi toogee xawma kan, waaye ñun ñii moom sama classe gi moom danañ am problème. Man fi ma toog ma ne ko ah yow de sama xel yaa ngi may jéem a yaa ngi may gën a bëggloo nag ma engagé wu ci waa ji. Léegi nag Ousmane Sonko bu faloo nekk président Sénégal, leen rek ay xew mooy ñi nga xam ne dañuy tëdd ci alalu baadoole yi ak ñi këpp kees, ñooñu moom danañ sonn, seen nguur dana wàcc, seeni mbir dana wàññeeku. Waaye ñun yëykatu caaf yi, ñun jëndkatu cere yi, ñun sooskatu mburu yi, bamba ju maase la ñuy am. Parce que réew mi la Erdogan waxoon ca Turquie rek, dafa ma Turquie mu développé ci lu dul damaa téye loxo sàcc yi lañ doon sàcc dem ci baadoole yi. Ousmane Sonko bu toogee bu téyee loxo sàcc yi, li sàcc yi daan sàcc ñëw ci ñun, danañ bàyyi lekk ndékkee gerte caaf. Kon nguurug Ousmane Sonko nguuru baadoola yi la nar a doon. Kon benn baadoola buñ la gëmloo lenn ci Ousmane Sonko ba nga koy ragal. Li ma ciy dolli rek mooy nituk alxuraan la ci lu wér. Man ki ma njëkk a wax ne ma Ousmane Sonko dafay yor daara biir këram mooy ustaas bu xees boobu di toog ak Taïb Socé Puy. Ci moom moo ko wax, nit ko wax ma ko, gëwuma ko. Ma dajeeg ku ñuy wax madame Ndiaye, moo moom pharmacie Pilis bii jàkkaarloo ak Parc Hann. Ma ne ko waa yow, man damaa dégg ñu ne Ousmane Sonko biir këram dafa am daara. Mu ne ma mooy jàngal sumay doom. Dégg nga, kon loolu wér na. Ñaari soxna yim yor yëpp, kenn ku ci nekk ci biir daara la la jëlee, mooy doomi mère Camara ak doomi sëñ Abdou Khadim moom sëñ Baara, muy soxna Khady Kebe. Mourtala Mbàkke mi mbokkal benn ndey, Mourtala man mi jàngal na ma. Bi ci des maanaam sëriñu daara bu mag la ca guy mbind, ñëpp xam nañ ko. Kon ñaari soxna yim yor sax ay nit ci biir daara la ko jële andi ko. Kon kii mooy alali waa daara. Benn bi nga xam ne waaw lenn baal ma rek tey maa moom xew mi de Omar. Waaw, lenn li nga xam ne dinaa ko ci dolliwaat mooy bëgg daa metti, engagé wu dafa metti, mais am leen fit, am leen fit. Ousmane Sonko bu doon wóor nañu ne sax mënta liggéey, amul xam-xam, waaye dama ne tariixa bu fi nekkoon tey, waa tariixa ba neex leen ñu ne diwéy nekk suñ xalifa, kooka day nekk xalifa ci tariixa ba. Kon réew mi bu leen neexee ñu ne Ousmane Sonko lañ bëgg mu nekk suñu président, te da koy nekk. Wëndeelu yeeg lépp jëru ko. Léegi nag dama laa bëgg a yëgalit Ousmane Sonko ne la foofu laa jeexale, ndax waa ji nee na ma bàyyi, dégg nga. Waaye daal dama laa bëgg a wax ne ñii fi nekk, billaahi la si duñ tàccu kenn, duñ yuuxul kenn, duñ jay kenn. Bu doon da ngay jënde doo ci am kenn, bu doon da ngay naxe doo ci am kenn. Ñii ñooy waa daara, ñooy gaa yi nga xam ne ñoo gën a jàgg ci réew mi, lijjantiwuñ kenn. Loolu moom dama la koy wax.
Bi nga duggee ma gis ñuy yuuxu di jóg di tàccu, man sax daf maa jaaxal. Waaw, xam nga man star la. Bi ma duggee léegi, xoola, gis nga bi ma duggee léegi këj lañ def, faale wuñ ma sax. Kon nag waaw. Non, waaw, xaaral dama lay wax rek, ñii ñooy koo xam ne billaahi boo yoroon ay milliards ne damaa bëgg a dajale sëñ daara yi ñu tàccu ma, doo ko am. Kenn nanguwuñ ko leen jënd, nangu gis nga ñii ñàkk leen gënal am. Lix koo seen ci lix, sëriñ daara boo seen ci lix day xaw a rus. Bëgguñ dara, dëgg rek lañ bëgg. Kon su Yàlla defee ñu dajaloo fii ci sa gannaaw, am na benn bu des de. Bu Yàlla dogalee ñu dajaloo fii ci sa gannaaw, lii na nga xam ne mayug Yàlla la, waaye duy pexe, du alal, du dara. La nga nekkoon ba am lii nag, Wolof Njaay nee na bu ko bàyyeeti jig na la. Am na lu ma lay waxit nag, mooy bi parti Pastef di sosu, loolu moom ñëpp kenn du ma ko weddil. Dafa amoon liggéey bu xewoon, mooy ay AIS, ay defar ay tarixa yi, ñii jubóole tarixa yi, ñooy aar mag ñi, looloo fi amoon. Man nag ci Ousmane Sonko mii laa mas a gise ngandum dofu murit ak ngandum dofu ifaadu ak ngandum dofu tiijaan daje di waxtaan ci Pastef. Waaw, ibaadu bi ma xam bi gën a dof ci Sénégal moo ma jàngal léegi, nuyu na ma fii. Kon nag yaa jeexal, yow yaa fekk problème yi tarixa yi doon amakus néew sax, yaa ko jeexal. Man déggatuma problème mu ibaadu ak murit, léegi Sonko rek la ñuy dégg. Kon nag jërëjëf. Kon ñu ngi leen di ñaan itam nag, yéen ñi fi tokkat, Yàlla jege na leen, boroomi kurus ngeen, boroom alxuraan ngeen. Kenn ku nekk ci yéen na wax Ousmane Sonko, Yàlla na ko Yàlla def président Sénégal 2024.